والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk tedd yi, ginnaaw bi ñu sante suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko jégalu suñu mbooleem rëcc-rëcc, di ko ñaan itam mu defal ñu Alquranul Karim, mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, nekk itam la ñuy niital fi ñuy jaar ba keroog ñu koy wuyu ji moom suñu Boroom tabaraka wa taala. Mi ngi noonu. Di ko ñaan itam moom suñu Boroom jalla wa ala mu julli te salmalal ñu suñu Yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ak waa këram ak saxaabaam ak képp topp seen yoon di ca jéem a góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu, ñi ngi nuyu mbokk yépp rek, képp koo xam ne kii suñu vidéo bi jote na la, ñi ngi lay ñaanal suñu Borom tabaraka wa taala mu defal la tawfiq, tamkin, taysir, tasxiir, tahsil. Waaye itam dégg nga, mu defal la fath, defal la gufraan, defal la itam hidaaya, defal la nasr, defal la ziyaadatu niam, waaye itam mu defal la sakina, waaye itam dégg nga mu defal la ziyaadatul iman, waaye itam dégg nga mu defal la takfiru dunub, defal la takfiru sayiat, waaye itam mu boole la ci ay soldaaram, waaye itam suñu Borom tabaraka wa taala boole la ci ñi nga xamante ne ñii dégg nga day teg loxoom ci seen kaw loxo, mi ngi noonu. Waaye itam suñu Borom tabaraka wa taala boole la ci ñi nga xamante ne ñii dégg nga da leen di may aljanna, da leen di may ngërëmam, mi ngi noonu. Waaye itam suñu Borom tabaraka wa taala boole la ci ñi nga xamante ne nii dañuy jox yonente bi alayhi salaatu wasalaam àqam ba mat sëkk, mi ngi noonu, ci wegeel ak respect yu demee ni ki noonu. Waaye itam suñu Borom tabaraka wa taala boole la ci ñi nga xamante dañ koy sàbbaal bukratan wa asila, mi ngi noonu. Waaye itam suñu Borom musal la ci mbir yi, musal la itam ci mbugalam ak xeetu mbugal yépp rek. Waaye itam nag dégg nga mu musal la ci njëppeem, musal la ci ak meram, musal la itam ci ak rëbbam, musal la itam dégg nga ci sawara, musal la itam dégg nga ci mujj gu ñaaw. Waaye itam nag dégg nga suñu Borom tabaraka wa taala musal la ci lépp luy naafiq ak ay façon, lépp luy bokkaale ak ay façon. Kon yàlla na la Yàlla defal mbir yooyu yépp, mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu kon dellusiwaat nañu ci beneen jotaay, ci jotaay yi nga xam ni ñu ngi ko doon amal, tuddee woon ko jotaayu tajwid. Mu mel ne suñu Borom ci ak mbaaxam dimbali woon nañu nag bañ jotoon caa am luy tolloog juróom-ñetti jotaay, ba tey war a nekk suñu juróom-ñeenteelu jotaay. Kon nag ba léegi ñi ngi nekk ak yow nag, bismillah, ci villa bu mag bi nga xamante moom la ñu tuddee villa maxaarijul xuruuf, muy villa bi nga xamante ne bi maanaam dañ la ko misaale la woon noonu. Kon ñi ngi nekkoon ak yow ci lettre yi fi ñuy génn. Ñu waxoon nag villa boobu nag dafa composé woo ci juróomi appartement. Kon mel ni appartement bu njëkk bi gisoon nañ ko, muy put ak la ca nekk ak lettre yi nga xam dañ koy jaawale, ñiy jaawale diggante xa ak a ak a ak a, gis nga yu demee ni ko noonu. Waaw, mu ngoog. Kon loolu lépp ak xa ak xa, ñuy alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil alamin, yu dem yooyu yëpp leeroon na ci jotaay bi. Su fekkee ni jotaay yooyu rawoon na la, boo bindee ci YouTube bi jotaayu tajwid comme niñ ko bindee ni ci écran bi, boo bindee jotaayu tajwid Imam Ahmad Sow rek di nga ko gis ci YouTube bi, mi ngi noonu. Kon mu mel ni tey incha Allahu taala nag, bismillah, ci biir villa bu mag boobu nag ñu jàll nag ci beneen appartement nag. Kon appartement bii tey mooy appartement tuñ, li ñu tuddee achafataan, muy ñaari tuñ. Ñaari tuñ yooyu itam nag dégg nga li fay génn ci lettre ñeent la. Kon déjà amoon nga fële six, kon déjà am nga fii quatre, quatre lettres. Waaw, mu nga kon fii quatre lettres moo fi génn. Quatre lettres yooyu mooy yan? Bi ci njëkk mooy faa, ña beneen bi topp mooy miim, beneen bi topp mooy baa, beneen bi topp mooy waaw. Da ngay gis ni ñeenti lettres yi yëpp ay lettres yu yomb la yoo xamante ne dégg nga, ndax lu tax mooy dafa nekk ci làkk yëpp. Faa làkk boo dem ma nga ca, baa làkk boo dem ma nga ca, miim làkk boo dem ma nga ca, waaw làkk boo dem ma nga ca, mi ngi noonu. Waaw, mu ngoog. Loolu tax kon lettres yi nit ñi souvent duñ ci am dégg nga problème. Lu problème yenn yi ñu ciy am rek ci kooku ci wàllu sifaatul xuruf la, te loolu bu ñu àggee ci dara sifaatul xuruf dinañ ko leeral. Kon tuñ ñaata lettre dafay génn? Ñeent ñoo fay génn. Ka ca njëkk mooy faa. Faa fan lay génne? Faa mi ngi génne nag ci biir tuñu suuf mi, biir tuñu suuf mi, waaye dafa am ku koy dimbali. Tuñu suuf mi daa am ku koy dimbali pour mu mën a génn. Mooy kan? Mooy bëñu kaw yi. Moo tax ki nga xamante ne kii ay bëñu kaw dafa deñ, pour mu wax faa day xaw a jafe ci moom, mi ngi noonu. Waaw, kon faa foofu lay génn moom. Beneen bi topp mooy baa ak miim. Ñoom ñaar ñoom ñoo bokk fu ñu génn. Ñoom ñaar dégg nga, boo tëjee ñaari tuñ yi ñoom foofu la ñuy génn, parce que da nga naan baa ni maa, baa ni miim. Waaw, miim, miim ni baa. Waaw, maa la ko jox, gis nga, maa la, maa la, yaama, maa la, gis nga, yaa maa la bëgg, gis nga, maa la bëgg, gis nga, baa bi day ñëw. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, mu ngoog. Waaw, yaa nit ki wax nit ki yaa bon, yaa baax, gis nga, baa dafa am foofu, dafa yomb daal, maanaam jafewul moom miim yëpp, gis nga. Bu dee waaw nag, waaw, waaw moom dégg nga, ñaari tuñ yi duñ kebaloo, tuñ yi il faut ñu ubbeeku. Waaw, moo tax jigéen ñi di wax ni ñoom dañoo, gis nga, dañuy wax ni bu wujj baaxul, ndax lu tax mooy boo koy wax sa ñaari tuñ yi du kebaloo, wujj, wujj, gis nga. Waaw, mi ngi noonu. Almuhim, kon gis nga, kon lii moom duñ ci yàggal, dañ la doon jox rek, dégg nga, nga am ci ay information, xam ni faa ak waaw Ak, dégg nga, baa ak miim ñoo bokk fu ñu génn, ñoom ci ay tuñ la ñuy génne, mais nag fe dama fe ñu génne exact bokkut. Kon néeg bu njëkk bi faa moo fay génne. Faa nag il faut nga dimbali ko ci tuñu bëñu kaw yi, dégg nga, muy af, fa. Gis nga bëñu kaw yi il faut mu laal, mënoo ko wax sans bëñu kaw yi wàcc, dégg nga, jam ci tuñum suuf mi ci boppam, mi ngi noonu, muy af, af. Essayer rek, mi ngi noonu. Beneen bi topp mooy baa ak miim, ñoom ñaar ñoo bokk fu ñu génne, te boo tëjee ñaari tuñ yi rek, boo leen kebalee rek, dégg nga, dañuy daal génn ab, am, ab, am. Gis nga ñoom ñaar. Aw, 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 boobu mooy bi ci mujj, mooy waaw. Kooku moom, dégg nga, ci fekkee baa ak miim da ngay tëj, fii nag moom da ngay ubbi ñaari tuñ yi moom. Waaw, mu ngoog, aw, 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 gis nga. Waaw, mu ngoog, waaw, mu ngoog. Kon ci tënk daal, kooku mooy ñaareel appartement bi nga xamante ne insha Allah taala moom la doon jël tey. Kon bii moom jafoo, duñ ci yàgg. Waaw, mi ngi noonu. Kon ñu teg foofu suñu baaraam ba beneen jotaay insha Allah. Kon nag, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallim, ila liqa'in akhar insha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا.